Am réew moo xam ne njiit ya dañuy sàcc alalu askan bi te duñu am gàcca benn yoon. Am réew moo xam ne député ya dañuy xeex ak xulloo ci biir pencam ndaw réew ma. Am réew moo xam ne ñi gën a ñàkk xam-xam ñoom ñooy toog ci télé yi te ñoom ñoo jiite bànqaas yu mag yi. Am réew moo xam ne ñiy defar ay faux billets, di jaay drogue, di sàcc ay milliards, ñoom ñoo nekk ci biti. Am réew moo xam ne jàngalekat yi kenn wegu leen, ñoom la ñuy dóor, di leen xas, dem ba di leen di faat te kenn du ca wax. Am réew moo xam ne lu ëpp ci waajur yi dañoo seppi seen loxo ci yaram gune yi. Am réew moo xam ne néew doole bi nga xam ne deful dara lu dul daan dooleem, moom la ñuy jàpp di ko dàq ak di ko tëj. Amul fenn foo xam ne mën nañ faa sukkandiku ba tuuma yooyu ñu yëkkati teg ci daram ñu gis ko. Ab réew moo xam ne 2 at rek boo ko defee ci làmb ji wala nga def ko ci musique bi, yaay ëpp màqaama te yaay ëpp daraja ki nga xam ne dafa jàng ba am master 2 ci réew moomu. Nan ngeen bëgg ñi nga xam ne ñoom ñoo di élèves yi ba ci étudiants yi taxawee? Ndax dañuy jàng ba sonn, gis ne kenn wegu leen. Dañuy ñaawlu nag bu baax a baax yenn xar kanam yi nga xam ne xarkatu defkatu ñaawteef la, ñu koy gis ci yenn élèves yi wala yenn étudiants yi. Waaye nag faaw ngeen xam ne ndaw ñooñ nga xam ne xamuñu dara, ñoom ñu ngi gis seen bopp ci ay doomu Sénégal yu bari yoo xam ne tey jii ñoom lañ tuddee ay njiit, ñoom lañ tuddee ay waajur, ñoom la ñu tuddee ay idole. Ndaxte kat ñoom ñii seenam njàng demul fenn, seen ab xam-xam demul fenn, seen ay lijaasa bariwunu, te ñoom la ñu teg suñu kanam. Ñii ñu def leen royukaay, ñii du leen di topp, lu ñu wax ñu wax ko, lu ñu sol ñu sol ko, lu ñu def ñu def ko. Te li ñuy jànkonteel, bu ñu ci jëgul teel a yar xale yi, dina ëppi loxo te day fekk bay wéy mbuus. Mbaa xam ngeen ne nit ku nu yar ca ba muy ndaw, def ci moom jom ak fulla ak fayda, yenn yi du ci dugg. Ndax kat muus mu ndaw bu amee sañ-sañ saw ci kaw tapi, dafa gis muus mu mag ma def ko te dara fekk ko ca. Ci réewu jàmm, ngor ak jom, nañu tàmbali di teg ay daan ñi nga xam ne ñoo ñooy defkatu ñaawteef yi, sàcc yi, ñu xayadi ñi. Nañuy dooleel jàmbaar yi nga xam ne ñoom ñooy jàng, ñoom ñooy dem ca xare ba, ñoom ñooy ŋàbb seeni kere, ñoom ñooy liggéeyal réew mi. Nañuy jàjj ñi yeyoo, ñu jàjj leen. Nañu jox ku nekk lim yeyoo ci réew mi mu doxal ko. Nañu jox njàngale mi gëddaam ngir ñu mën a tàggat suñuy ëllëgab réew. Malick Gning, Kàddu Askan Bi.
Mbokk yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, su ngeen bëggee xam li leen réeroon, li leen lëntën ci seen diine ak li leen lëntën ci xew-xew jamono ak li leen lëntën réer leen ci actualité yi xew, mbokk yi, abonné leen ci Asrar TV. Asrar TV ngi noonu, askan wi ko moom.